أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا، إذا عاملته وجدته مليا، وإن عاهدته وجدته وفيا. قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تصير الكافر وليا. الجنة لمن أعطاه ولو عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو شريفا قرشيا. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne mësul dañ di kawe, Yàlla mi nga xam ne mësul dañ di yëkkatiku, Yàlla mi nga xam ne soo jëflanteeg moom danga fekk mu nekk ku tey, ku yàkkamtiwul dara. Yàlla yàkkamtiwul dara, moo tax ku yàkkamti du mëneek Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytaan, maanaa def ndànk ci Yàlla lu jóge, waaye yàkkamti foo ko fekk rek ci seytaane la jóge. Yàlla moom nga xam ne soo wëllëranteeg moom danga ko fekk muy kuy matal wëllëre, ku dul fecc wëllëre mooy Yàlla. Yàlla ku wëllëranteeg moom mu fas ko bu mu dëgër, du fecc wëllëre mukk. Yàlla mi nga xam ne géeju tabeem nga, benn toq ca géej ga fees na àdduna ak li ci biir. Bëtu yërmandeem ba, yéeféer bu mu ko xool nga soppaliku dib jullit. Waxuma la nekk jullit kese kese, waaye dangay mujj bokk ci awliyaaw yi. Yàlla moomu nga xam ne mooy seet ka ko soob mu dugal ko àjjana, doonte sax ab jaam la bu ñuul. Nee na mooy maandu ca ka ko soob ba kooka dugg safara, doonte sax dafa bokk ci Quraysh, bokk ak yonent bi direct. May julli ci soppeem ba, ki gën ci mbindeefam yi, di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Mbokk yi, ñu fas yéene continuer ak yéen ci histoire Seydina Muhammad wala ci siiraam bopp. Ci waxtaan wi ñu génn, waxtaane woon nanu lettre yi nga xam ne bindoon na ko buur ya. Yàlla dogal ñetti noon la lislaam amoon, mu di Quraysh ak yahud yi ak gir Xatafaan ak arabul badiya, maanaam gir Xatafaan ak arabul badiya mu di benn, yahud yi di ñaar, Quraysh di ñett. Ñii ñoo doon ñetti nooni lislaam yi di ay kuréel, te noon bi ci gën a lëjal lislaam moo di Quraysh. Ngir Quraysh, famille bii Seydina Muhammad bokk, ñoo gënoon a noonu lislaam, bokkoon ñi gën a taruk noone ci.
Ci lislaam di ko tëru tabarkalla pour yàq ko waxtu wu ne, ci jamono bu ne. Ñu gis ne ci sulxul Xudaybiya, te moo di yéwénoo bi am diggante yonent bi ak Quraysh, loolu damm na ñëw ka waa Quraysh ci seenug noone ci Sayyidina Muhammad ba mu am jàmm ci ñoom. Loolu taxoon mu mën a bind ay lettre yónnee ko buur yi, am ñu ko ca gëm, am ñu ko ca wedd. Mu mel ni giir googu di giir Quraysh, yonent bi tëral na ngànnaayam ci ñoom, ndax siñante neen 10 ati jàmm, waaye dese na ko ñaari noon yi di yahud yi ak giir Xatafaan. Loolu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am gis-gis ci ne war na xeex ak yahuutu Xaybar, ndax su xeexut ak ñoom kon jàmmam du mën a matale, ndax jàmmam ci genn wàll rek la, mu di waa Quraysh. Kon nag pour jàmmam mën a matale, fokk mu damm itam ñaw ka Xaybar, te moo di yahud ya ak giir Xatafaan. Mu jóg nag takk xare, moom Seydina Muhammad, war a jëm Xaybar. Kaanat Xaybar madinatan kabira zaata xusuunin wa madaari ala bu'di 60 aw 80 miilan min almadina fi jihati shimal. Ñu ne Xaybar dëkk bu mag la, dëkk la boo xam ne dafa am ay tata, maanaa dafa am château yu nga xam ne ñoo protéger dëkk bi su fekkente ne am na ay noon yu song dëkk bi pour xeex. Ñoom am nañu tata yu doy sëkk pour mën a protéger seen bopp. Kon dëkk la woon bu amoon sécurité ci wàllu guerre. Dëkk la itam bu bari woon meññeent, ndax ñi fa dëkke woon ñépp ay baykat lañu, te suuf sa nangu na. Digganteem ak Madinatul Munawwara, ñi neneen 60 kilomètre la, maanaa 60 kilomètre la, ñii ne déedéet, 80 kilomètres la, maanaa 80 kilomètre digganteem ak Madinatul Munawwara. Mu ngi féete woon nag Madinatul Munawwara, mu ngi ko féete woon ci wàllu kaw, maanaam mu ngi ko féete woon ci côté chimal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo gisee nag mu songu giir gi di yahuutu Xaybar, bu ñu fàtte ne yahuutu Xaybar ci xare Xandaq ñoo dajale woon kuréel ya, diisoo ak waa Quraysh pour ñu songu yonent bi, fekk ko Madina, rey ko benn yoon. Loolu taxoon yonent bi gas ay canal mu wër Madinatul Munawwara. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ci loolu lañu muccee ci pexe yooyu nga xam ne yahud yi tëraloon nañ ko, rëdd ko pour faagaagal lislaam. Xalaat bi mu ngi jóge ci yahud yi di yahudu Xaybar. Ñoom itam ñoo influencé woon ngir Qurayza, yahutu Qurayza, ndax yahutu Qurayza ñu ngi dëkkoon ak yonent bi ci biir Madina. Ñu siñante woon ay pacte, d'accord ci ne kenn ku ci nekk, doonte gëmuloo sa diine moroom, da nga dëkk ak moom ci jàmm, dund ak moom ci jàmm. Su ay noon jóge ci biti song si ko, danga ko jàppale. Kenn ku ci nekk nekk allié ci sa moroom. Loolu la ñu siñante woon ak yahutu Qurayza, Bani Qurayza. Wante yahutu Xaybar yi ñoo influencé Yahuutu Bani Qurayza ca Medinatul Munawwara ba ñu wor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom itam ñoo amoon contact ak naafiq yi, lépp rekk pour faagaagal lislaam. Kon ñooñu, bu yonent bi jógee song leen, tooñu leen, waaye dafa bëgg a défendre diine ji, dafa bëgg itam diine ji mën a yaatu, am ay buntu yu yaatu yoo xam ne dana ci jaar pour mën a tasaaroo ci àdduna bi. Te booba yahutu Xaybar ay obstacle lañu ci kanamu lislaam. Loolu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk xare. Ibnu Isxaqa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba mu jógee Madina, ba gannaaw ba mu jógee Xudaybiya, nee na sax na Medina weeru Dilxijja ak lenn ci weeru Muharram. Ci biir weeru Muharram ci la génn nag war a jëm Xaybar. Weeru Muharram moo di weeru Tamxarit. Mufassirun yi wax nañ ne Xaybar, xare Xaybar, Yàlla moo ko digoon yonentam bi ne ko da ngeen gañe Xaybar, da ngeen duma yahud yi ba pare nangu ci ñoom alal ju bari. Waaw, moo tax Borom bi subhanahu wa taala di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waadakum Allahu maganima kathiratan taaxudunaha fa ajjala lakum hadihi. Te booba ñoom ñu ngi ca sulxul Xudaybiya. Yàlla dig leen ne da ngeen dugg Xaybar, duma yahud ya fa nekk, nangu seen alal, jële fa màngu gu bari. Bi nga xamante ni lenn ci wala boog nafiq yi ak ñi nga xamante ni seen ngëm Yàlla taxu koo dëgër, ñoom bi yonent bi jógee pour dem umra ji, Yàlla dafa dogal ñoom ñu joxe ngant ni mënuñoo dem. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na xadwatul Xudaybiya jàll, ñooñu nga xamante ni nag ay naafiq lañu wala boog seen ngëm Yàlla moo dëgërul, ñoom ñooñu joxe woon ngant, bi xare Xaybar ñëwee, dañu bëggoon a dem ànd ak yonent bi ndax xemmeem teraanga ya leen fa Yàlla dikk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere leen ne leen ku demul woon, ku fekkewul woon bayaatu ridwaan, jaayanteeg man ci suufu garab ga, bu ma topp. Waaw, moom la wax moom Borom bi subhanahu wa taala ne: sa yaqulu almuxallafuuna ida ntalaqtum ila maganima li taaxuduha zaruna nattabicukum yuriduuna an yubaddilu kalaam Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qabl fa sayaquluuna bal taxsuduunana bal kaanu laa yafqahuuna illa qalila. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu bëggee génn, a'lana an laa yaxruja maahu illa raagibun fi ljihaad, fa lam yaxruj illa asxaabu shajara wa hum 1400. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne keroog ña ko topp moo di ña jaayante woon ak moom ca suufu garab ga, te 1400 leen. Yonent bi départ na jóge Madinatul Munawwara jëm Xaybar. Ibnu Isxaq bind na wax ne bàyyi na Medina saxaabi bu ko fa wuutu Ibnu Hisham nee na Numayla ibnu Abdillah la, moom la fa bàyyi al-Laythi, mu wutu ko fa ca jàkka ja, wutu ko fa itam ci taxawaayu dëkk ba. Ci jamono boobu yonent bi départ dem, saxaabi bu mag bu ñuy wax Abu Hurayrata ci la ñëw Medina, daal di tuub, daal di dugg ci biir, daal di dugg ci lislaam, daal di nag dabi yonent bi fekki ko Xaybar. Mu mel ni naafiq ya nekk Medinatul Munawwara, bi ñu yëgee ne yonent bi jóg na wuti Xaybar, seen chef ba te moo di Abdullah ibnu Ubay gaawantu na bind lettre, daal di yónnee ca yahuutu Xaybar ya, di leen yëgal ne Muhammad a ngi ñëw. Mu ne leen: anna Muhammadan qasada qasdakum wa tawajjaha ilaykum, fa xudu xidrakum wala taxaafu minhu. Mu ne: yéen yahuutu Xaybar, man Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul maa ngi leen di yëgal ne Muhammad déparé na fi jëm si Xaybar, yéen la wut si pour nam ma xeex ak yéen. Kon nag na ngeen fagaru te bu leen ko ragal, ndax yéen yéen a ko ëpp nit, yéen a ko ëppi soldaar te yéen a ko ëppi ngànnaay. Muhammad nag ñi mu àndal nit ñu néew lañu te ñàkk solo, amuñu ay ngànnaay. Ba nga xamante ni yahuutu Xaybar ya xam nañu loolu, dégg nañu ko, ca lañu yebal ku ñuy wax Kinaadatu bnu Abil Xaqiiq ak Hawzatu bnu Qays, ñu yebal leen ci giir Xatafaan pour ñu sàkku renfort ci ñoom, sàkku ndimbal ci ñoom, ndax giir Xatafaan moo di ñu dëkke woon Taif, ñoom ñoo doon allié yahutu Xaybar, ñoo leen mës di dimbali itam ci buñ dee xeex ak jullit ñi. Wante ñoom yahutu Xaybar sartonte nañu ak giir Xatafaan ne leen: su ngeen ñu dimbalee ba ñu gañee Muhammad, danañu séddoog yéen suñu genn wàllu meññant, maanaam li ñu ñorle ci tàndarma ak yeneen, danañ ko xaaj ci digg bi, séddoo ko ak yéen. Charte boobu moo taxoon ngir Xatafaan ñoom itam sawar ci yoon wi dal di jóg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sóobu na yoonu Xaybar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na ci benn xur wu ñuy wax Rajaa. Diggante xur woowu mu wàcc ak fi giir Xatafaan toll ci seenu yoon, wax ne ne doxu bis la ak bëccëg. Fekk boobu giir Xatafaan ñoom préparé wu nañu pour dëgmal ci Xaybar, pour renforcer itam yahud ñi, dimbali leen ci xare bi ñu sumb ak yonent bi. Ñoom ngir Xatafaan bi ñu ñëwee ba ca yoon wa, dégg nañu ab yëngu ca seen gannaaw, dégg nañu itam ay baat yu lëmu yoo xam ne xamuñu baatu lan la, te dégg neen gërëg gërëg ja ak munum munum ja. Ñoom itam ñu daldi foog ne jullit ñi leen doxe gannaaw ci seen njaboot ga ñu bàyyi ci kër ga.
Loolu taxoon ñoom itam ñu daal di ragal, daal di daw dellu pour protéger seeni njaboot, protéger seeni alal. Loolu leen um ba fekkee wuñu xare Xaybar. Loolu lépp coobare Yàlla la. Yonent bi daal di libre ci yoonam, tegu ci yoon wi di dem. Ci la woo ñaar ñu xam yoon pour ñu won ko yoonu Xaybar, ndax miinu ko. Ñaar ñooñu bi ñu ñëwee, ñëw nañu pour wan yonent bi yoon wa gën a jàppandi te gën a rafet pour mu jaar ca pour gaaw a yegg Xaybar. Yàlla dogal ñaar ñooñu am na ku ca wax yonent bi ne ko: man di mën naa laa wan yoon wi. Mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soldaar sa topp ci seen gannaaw ba ñu agsi ci benn angle, maanaam ba ñu agsi ci barab boo xam ne ñeenti yoon a nga fa. Waa ji ne ko: ya rasulallah, hadihi turuqun yumkinu alwusul min kullin minha ila almaqsad. Mu ne ko: yow yonent Yàlla bi, yoon yii de benn boo ci jaar rek yegg Xaybar. Waaw, benn boo ci jaar rek yegg Xaybar. Ñeenti yoon yi yépp Xaybar la ñu jëm. Yonent bi ne ko: tuddal ma seen tur. Ne ko: bii yoon naka la tudd? Mu ne ko: xusn. Yonent bi ne: yoonu tiis ak njàqare di duma ca jaar, ndax alxusn moo di njàqare. Mu ne ko: bii yoon nag nu mu tudd? Mu ne ko: shaashun. Shaashun moo di yére boo xam ne yére soie la, leen nu mu tuddati, xaw ma nuñ koy waxeeti, soie daal leen ko gën a miine. Mu ne ko waaw, moo di sooy, def naa olof sooy la koy wax. Yonent bi ne yoon woowu itam du ca jaar. Mu ne ko bii yoon nag ban la? Muy ñetteelu yoon ba. Mu ne ko yoon bii xaatib lañ koy wax, xanaa moo di taxankat. Yonent bi ne ko yoon wi itam di duma ci jaar. Kon nag desul ca yoon ya lu dul benn yoon. Mu ne ko waaw, yoon wii nag nga xam ni moo mujj, nu mu tudd? Mu ne ko mu ngi tudd marxab. Yonent bi ne ko tànn naa yoon wi. Xam nga boo dee recevoir sa gan danga naan ko marxaban, marxaban. Waaw, ñi nga xam ne dégguñu arab dañ naan maraxba, maraxba, waaye cosaan li moo di marxaban. Waaw, mu mel ni kon yoon woowu moo yaatal yonent bi ne ko yegsil. Waaw, ni ngay yaatalee sa gan ne ko tey jàmm rek nga fi fekk, yoon woowu noonu la yaatalee Seydina Muhammad ak soldaar sa. Moo tax yonent bi tabarkàlla, arfaan bu baax dafa am solo. Waaw, arfaan bu baax dafa am solo. Moo tax ñu bëgg doom yi ñu leen di tuddee tur yu rafet, waaye jël sa doom tuddee ko tur woo xam ne tabarakallahu dafay tur wa dafay dal di mujj nekk gaaf. Waaw, moo tax yonent bi ñetti ñeenti yoon yooyu yëpp dafa seet ba ci gën tur mu jël ko. Mu mel ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir tukki boobu mu ngi ànd ak ay saxaabi yoo xamante ni tabaarakallahu kenn ku ci nekk rek am nga pasteefu xeex te Yàlla rek tax. Ñu dem ba ci digg yoon wa, am ku ñuy wax Ibnul Akwa. Ñu ne ko: yaa yow Ibnul Akwa, dañoo bëgg nga neexal suñu yoon wi ci say taalif yu neex, nooy ndokkalee suñu yoonu tukki bu neex bi nga xam ne dañuy jihaati te Yàlla rek tax. Mu daal di commencé nag way ci rëjëz.
Daa di wax ne: wallahi lawla allahu mahtadayna wala tasaddaqna wala sallayna, inna ida qawmun baxaw calayna wa in araadu fitnatan abayna, fa anzilan sakinatan calayna wa thabbit al aqdaama in laqayna. Mu giñ ci Yàlla ca wayam wa ne: giñ naa ci Yàlla ne budul woon ak Yàlla duñu am njubug lislaam mukk. Yàlla baax rekk xéewale ñu lislaam. Budul woon ak Yàlla itam duñu am xol bu ñu mën a saraxe ak li nekk ci yiw ci sarax. Budul woon ak mbaaxu Yàlla itam duñu julli mukk ak xéewal yu rëy yi nekk ci julli. Ñun daal, su dee ni am na ay kàccoor yu bon, ay nooni lislaam yu bew ci suñu kaw, nee na ba bëgg ñoo fitnaal, dañuy bañ, dañuy lànk, ndax ab jullit jom rekk la am. Kon nag ñun, yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan, Yàlla nga wàccee ak dal ci ñun, Yàlla nga wàccee sa jàmm ci ñun, Yàlla nga dëgëral suñuy tànk, dëgëral suñu pas-pas, dëgëral suñu ngëm bu ñu jàkkaarloog suñuy noon. Bi yonent bi déggee wax boobu nga xam ne Ibnul Akwa wax na ko, mu daal di koy ñaanal ne ko: yarhamukallah, maanaa Yàlla la Yàlla yërëm. Wante yarhamukallah boobu jaaxaloon na saxaaba ya, ndax ku ko yonent bi masaana wax te deewuloo, daanaka li la dese ci dund bareetul. Ndeke boobu yonent bi day junju ne Ibnul Akwa moomu dana dee ci xare bi ñu jëm. Moom nag Yàlla dafa dogal ci biir xare Xaybar bi muy xare, ngànnaayu boppam moo ko rey. Waaw, ba ko ngànnaay la reyee, jullit ñi nag di werante naan moom shahid la wala du shahid, ndax ngànnaayam a ko rey, ndax martyr la wala du martyr. Waaw, ci biir xare bi daal naa da doon dóor jaasi ji rek, far jaaseem wëlbatiku nag rey ko. Wante bi ñu ko waxee yonent bi ne ko Ibnul Akwa, nit ñi ñu ngi werante ci ne ndax shahid la wala du shahid, ndax frère am bu ñuy wax Salamatu bnu Amru bnul Akwa moo ko laaj yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne innahu la shahid, giñ naa ci Yàlla ne martyr la, shahid la. Moo tax yonent bi moo ko jullee, tabarakallahu, moo ko julleel boppam moom Sayidna Muhammad. Moom ci boppam itam moo seede ne moom Ibnul Akwa moomu ne martyr la, shahid la. Ci seen yoon woowu agsi nanu ci benn barab, jullit ña ñu nga yëkkati seeni kàddu naan: allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah, di ko wax ca kaw, di ko xaacu ca kaw, di ko yuuxu ca kaw. Yonent bi ne leen: def leen ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk. Innakum la tad'uuna asamma wala ghaiba, innakum tad'uuna samian qariba. Yonent bi ne leen: def leen ndànk, Yàlla mi ngeen di woo du ko tëx, Yàlla mi ngeen di woo absenté wul, mu ngi fi. Comme moom tëxul, mu ngi fi kay, jarul xaacu, jarul xaacu. Yenn yuuxu yi ñàkk teggin la. Waaw, ndax nit bu la jegee nga koy yuuxu di ko woo, loolu ak ñàkk teggin la, te Yàlla jege na leen, mu ngi ci seen biir, demul fenn. Kon nag ki ngeen di woo dégg na leen te jege na leen. Loolu junj la buy wane ne soo dee tudd Yàlla ajowul xaacu ba tabarkàlla di tànqal ñi nga nekkal. Bi ñu agsee ci barab bu ñuy wax sax ba Mu di barab bu jegeñ Xaybar, fa la yonent bi jullee tàkkusaan. Ñu indil ko fa ñam, tabarkàlla, mu lekk, mu reer, daldi jóg nag, mu daldi lekk, maanaam espèce su njoganal la bokk. Ci la jóg nag julli timis. Waaw, ba mu jullee timis nag, wax na ne ba mu lekkee ba noppi, bi timis jotee mu war a julli, nee na jàppul, dafa galax ndi ko rek. Waaw, loolu ishaara la buy wane ne lekk tojul njàpp. Soo lekkee ba suur itam, fekk sa njàpp lu njëkk tojul, soo nammee jóg jëm ci julli, galax ndi ko rek. Waaw, galax ndi ko rek, tabarkàlla. Neneen moo tax ba mu jullee timis ba pare, gee jot, dafa galax ndiku, tabarkàlla, jiite leen gee ci waxtu woowu. Kon lekk gi ci diggante timis la ak gee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan na guddeem gu mujj ga nga xam ne ci suba ga la xeex bi am. Yonent bi ànd nag jullit ñi fanaan guddi googu ci lu jegeñ dëkk boobu ñuy wax Xaybar, te booba waa dëkk ba yëguñu ne yonent bi agsi na. Ndax yonent bi bu masaana dugg ci dëkk te xare yëkkati ko, daawul jege dëkk ba lu dul ba suba jot na. Ci suba ga, ba suba jotee, fajar ga xar, ci la julli fajar, daldi war nag ànd ak jullit ñi, ñu dugg ci dëkk ba. Fekk na booba waa Xaybar ñu nga jóg jëm ci seen marché ya. Boobu yëguñu woon ne sang bi agsi na. Bu ñu ko gisee ñoom ñépp noonu, nee noonu waqit daw. Ba ñu dawee nag, ñu nga yuuxu naan: "Jullit ñi agsi nañu, jullit ñi agsi nañu." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di kabbar ne: "Allahu akbar, allahu akbaru, xaribat Xaybar, allahu akbaru, xaribat Xaybar."